Janvier, stade Iba Mar Diop, organisé par Gningue Production, diggante Albarka Kéré ak Boy Bawol. Albarka Kéré ma nga écrit Père Diaw, Boy Bawol ma nga dóor dóoraat. Nekk grand combat tey, nekk drapeau bi nga xamante ni moom mooy Ale Sarr. Albarka à droite, Boy Bawol à gauche. Boy Bawol wàcc na ci tànkam, Boy Bawol ma ngay fa, ma ngay dox ci kawam. Ndeysaan, ñu ngi leewtoo, ñu ngi leewtoo ñoom ñaar, leewtoo bu sori. Mépp na waaye demul. Moom moo Albarka Kayre. Bawol toog na ci tànkam, jàppante nañ, takk na ko, takk na ko, jàppante nañ, jàpp na ko, jàppante nañ, jàpp na ko, songale na ko, daan na ko. Boy Bawol daan na ko, Boy Bawol daan na ko, da koo songale ba ci kaw, dóor ci suuf. Bawol daan na ko. Ñu ngi lay ziar, di la féliciter ci sa drapeau tey bi.
Merci beaucoup.
Tey soo indi woon Modou Lo, lan nga koy conseillé ci diggante ak Balla Gaye 2?
Man su ma doon conseillé, ñoom ñaar ñëpp laay conseillé.
Par kenn kenn lañ koy def.
Est-ce que dama def ñaar rek ndax?
Waaye dama ci ñaar ñëpp.
Parce que lamb ji moo laaj loolu. Dafa di lamb joo xam ne ñoom ñaar, ku ci nekk foog nga ne yaa mën sa morom. Boo déggee ni Modou Lo waxee ak façon entraînement am, da foog nga ne moom mun Balla Gaye. Nga dem ci Balla Gaye, nga gis ko ni mu waxee entraînement am, nga foog ne moom mun Modou Lo. Léegi ñun en tant que ñi nga xam ne dañuy toog di leen xool, ñoom ñaar ñëpp pare nañu. Waxuma wa ngir waxu farak sàmm, mais ñoom ñaar ñëpp pare nañu. Ku fekk ku nekk foog na ne yaa mën sa morom, moo tax combat bu métti la ñuy bëre.
Tey soo indi woon Balla Gaye, loo koy wax?
Su ma indi woon Balla Gaye, dama wax koy xam ne tii combat revanche la. Te Modou Lo amul ku mu mun a daan. Boo xoolee combat yi mujj a génn, benn rek si combat yi laa mooy li mu mën a li mu mujj a bëre ak Eumeu Sène. Loolu rek war na am lu mu won Balla Gaye. Waaye nag Balla ndaanaanu bërekat la aussi. Balla dafa mën a bëre. Balla du mbëri nga xam dañuy jàpp tey, saa yu jàppee action sur action lay def. Moo tax xam naa ne lamb dimanche bi dana bëri ay jargandalu ñoom ñaar.
Looy wax Modou Lo?
Li may wax Modou Lo mooy que aussi dafa jël si revanche, waaye nag attention, Balla y a 2 ans amoon na ci ay jafe-jafe, waaye li ñu mujj a gis nii vraiment dal na xel. Donc combat bu mu ngi dem ci combat bu difficile, parce que waa ji pare na, pare na pour bëre ak moom pour jox ko 2-0. Moom nee na nag 1-1 la jëm.
Tar seen mbala, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ñu jëm ci làmb ju mag, nga bëre ba bàyyi bëre. Tey ñu jëm ci combat Balla Gaye ak Modou Lo. Tey soo doon wax ñaari mbëri, ku ci nekk soo ko doon indi, loo koy wax?
Waaw, que le meilleur gagne rek. Waaw, que le meilleur gagne, waaw.
Mais tey soo indi woon Modou Lo, loo koy wax?
Non, xanaa mu respecté combat am rek, bañ a jaay combat am. Waaw, mais daal damay ñaan Yàlla donc ñu bëri ko si jàmm. Xam nga mu ñu commencé ko si bisimilahi rahmaani rahim, mu jeexee si alhamdulilahi rabil alamina. Donc waaw, non, parce que c'est le.
Dama laa laaj, soo indi woon tey, par kenn kenn laa ko def. Modou Lo soo ko indi woon tey, xam naa ne champion nga, bërekat nga, façon lit bu ne def nga ko. Tey soo la indi woon, looy wax?
Waaw, dama naan ko déglu ko, xaar ko.
Modou Lo.
Waaw, dama naan déglu ko rek, xaar ko. Waaw.
Soo indi woon Balla Gaye?
Waaw, dama naan kaan moom it na ko respecté, toog xaar, parce que la mu defoon bu ko defaatee. La mu defoon bu ko defaatee, donc mën na gaaw aussi, waaw.
Abdou Diouf, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Saliou.
Diggante Modou Lo ak Balla Gaye.
Waaw, diggante Modou Lo ak Balla Gaye. Balla Gaye, su ma juumul, na mu bëre woon combat bu njëkk ba, su ko bëre waatee combat bi, amaana mën na am lu ko naqari ci làmb jooju. Su ma doon moom la daal, dinaa respecté Modou Lo. Modou Lo tamit, su ma doon moom la, su ko Balla Gaye gëddee, na reculer, parce que loolu mooy làmb ji. Mais su fa fekkee Balla Gaye da kaa gëdd, mu dëggal boppam rek, mën naa demee na mu demee woon, waaw.